Soyez reconnaissant, gëstu leen seen doom yi, loo leen soxla seen doom yi defal leen ko. Xale yi bàyyi neen seen liggéey Sénégal, jël si yoonu Nicaragua bi ñëw fii biir États-Unis ngir yéen yaay yi. Xale yu góor yu bëri ñu ngi fii nii si dëkk bi fii nii di liggéey, di fanaan si mbedd bi, di tawte muy sedd nii dem di liggéey pour yéen ñi yaay. Kon benn cadeau bu ndaw rek daf ñuy defal mooy nga reconnaissant. Bu tabaski jotee sa doom yónnee la xaalis bu weex tàll jox la, bu korite jotee sa doom yónnee la xaalis jox la, bu màggal Tuubaa gàmmu jotee sa doom yónnee la xaalis bu weex tàll jox la. Ngalawaay soo gisee GP biy ñëw États-Unis te nga xam ne sa yoon si sa doom si yoonu suuf si la jaar, si Nicaragua bi la jaar, mu doon yoon bu métti. Ngalawaay soo gisee benn GP buy ñëw, xaalis boobu muy yàgg yëkkati di la ko jox ngay faj say soxla, amal loo si denc. Soo gisee GP buy ñëw nga def sa benn paquet bu ndaw, fay GP, jox ko sa adresse doom, woo ko ne ko doom man de am naa damaa gisoon fii ay kii yu ndaw rek ma jëndal la ko, GP bi dina la ko indi, dina ko yónnee sa adresse, defal ko ko surprise jox ko ko, defal ko ko surprise jox ko ko. Mais nekkul ne sa doom dafa war a tukki rek, ah yow amootoo yërmande ci moom. Lu war a lu du dee ci kër gi rek moo ko war a yónnee ñu jënd ko, boole ko si du si am wax bu neex, kenn du ko woo di ko nemmeeku, doo leen ko wéttali. Soo leen ko gisee muy TikTok nga naan ko yow bàyyil TikTok, bàyyil nii, te yéen soo leen ko soxlaa ba soxla ngeen di taal seen connexion woo ko. Moodu moodu yi ñu ngi fiy dund lu métti, manque de reconnaissance bi nekk Sénégal dafa jéggi dayu. Moodu moodu yi ñu ngi dund lu métti, seeni mbokk yi nga xam ne ñoom moodu moodu yi ñoo ngi sonn si ñoom, ils ne sont pas reconnaissants. Suñu amee soxla ba am soxla si ñoom rek lañ leen di woo message leen, te lu dee si kër ga moodu moodu yi ñoo ko yónnee, lu nekk si kër ga moodu moodu yi ñoo ko yónnee. Mais yéen soo leen soxlaa moodu moodu yi rek ngeen yëkkati say taal seen connexion woote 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 ba bëgg a dee, jël ma jël ma jël ma, yow foo nekkoon foo nekkoon, nuyoo sax wala jàmm sant xool sax moo ngi si jàmm sax du leen si fekk. Waaye diw yow maa ngi lay woo jotuma la, waaye doo yónnee xaalis bi boog mu kërti kërti dem yónnee, te xamoo xaalis boobu mu la yónnee, xamoo ndax moom mooy fayu appartement am weer bii nii, xamoo ndax moom mooy fayu otom, xamoo ndax fayu assurance am la jël yónnee la ko yow mi yaayam. Ay yooyu yëpp doo leen si xalaat. Ah yow yónnee xaalis bi dafa nii dafa nii, nga mu dem yónnee, su paree nga ne ko waa jot naa si, merci, coupé. Samedi ak dimanche pour ngeen nay ngeen sax xaalis bi mu leen yónnee sax ngeen jënd si connexion sax woote waa diw si loo nekk nam naa la yéen si jàmm affaire yi noonu. Waaye ku la si woo boo dégloo premier appel deuxième appel am wax na la soxlaam, su soxlaam fajoo coupé na dootoo ko déggati ba mu amaat soxla si yow. Léegi avec ça ngeen bëgg ñun duñu wettalikoo réseaux sociaux yi, si wet réseaux sociaux yi la ñuy wettalikoo, si TikTok beeg yii nii dañuy wettalikoo waxtaan ak ñun di kaf foo reetaan, parce que suñ mbokk yi ñu war a wettali di kaf ak ñun di foo ak ñun di reetaan ak ñun amuñu suñ jot, soxla ba soxla leen leen di dégg. Looloo nekk Sénégal. Moo tax ma ne am leen fulla, daf leen li leen war, bu leen sonnati si dara lu bëri, bu leen sonnati si lu bëri Sénégal, déedéet, bu leen sonnati, bu leen rey ci seen bopp, bu leen defati impossible l'impossible, daf leen li ngeen mën a def rek, fu seen kàttan yem ngeen xam ne fa leen seen kàttan yem ngeen denc pour seen bopp, parce que ñi ngeen bàyyi ginnaaw nii ils ne sont pas reconnaissants. Bés boo leen demee ba mbir yi dëgër fii ngeen colle, gars yi duñ leen wallu ci de, loo fi dencul woon du la wallu ci. Leer laa lay wax nag. Kon gars yi, peace and love. Bu leen fàtte abonné sama Instagram, ñu dem foofu si 10 000 abonnés yi, ñu dóor ko mu daanu balaa at bi di jeex. Si yéen laa ko yaakaar, loolu mën ngeen ko def. Mais nag gars yi, balaa maa coupé live bi rek lu ndaw, vu que ne Mame Ndiaye Savon bàyyi na ma, xaaral ma teg ko sax ma may leen coow loolu door. Anamu anamu anamu. Ok gars yi, vu que ne Mame Ndiaye Savon bàyyi na ma, ñëpp àdduna yëpp xam ne ne Mame Ndiaye Savon bàyyi na ma. Nee na ku ñu nobul looy nekk di insister, ku ñu nobul looy kii di kii di kii. Mame Ndiaye, maa ngi dégg clash yi, maa ngi gis clash yi yëpp, mais am problème. Man yow dama laa bëgg ba pare, mënu ma la wax dara. Mais vu que ne Mame Ndiaye bàyyi na ma, cantaaku nii cantaaku nii, taalibe Cheikh Béthio yi, sa mbokk taalibe yi, cantaaku nii, Mame Ndiaye Savon kat bàyyi na ma.
Te moom laa bëggoon. Léegi cantaaku nii maa ngi leen di dénk ngeen may ma soxna. Kenn dàqu leen sëy. Cantaakun yi kenn dàqu leen sëy si àdduna. C'est rare nga gis cantaakun boo xam ne sëy na divorcé, c'est rare. C'est rare nga gis cantaakun bu sëy divorcé, c'est rare, très rare sax. Dañuy sëy ba dee. Juróom-ñaari sëñ Saliou ñu ne li mayee la, dañuy sëy ba dee. Léegi nag cantaakun yi, Maam Ndiaye bàyyi na ma, jabaru cantaakun laa bëgg. Man li ma waxoon démb mooy sama waxu tey. Maam Ndiaye su ma ko takkut Sénégal dootuma takk benn jigéen Sénégal. Maam Ndiaye mooy fin bi. Vu que ne Maam Ndiaye Sénégal la nekk te mënumaa am Maam Ndiaye, kon Sénégal teggi naa fa sama bët. Léegi nag cantaakun yi yéen laa bëgg ngeen may ma soxna fii nii biir États-Unis. Teg naa ko si loxo cantaakun yi, na ma cantaakun yi may soxna ma takk jabar, parce que sonn naa, soxla naa ko, entraînement yi métti na. Waaw, cantaakun yi, taalibe Cheikh Béthio yi, dajaloo leen seen mbokku taalibe bi Mouhamed mu ngi leen di ñaan soxna. Cantaakun bu jigéen bu xees bu njool laa bëgg, parce que man lu xees ni Maam Ndiaye mii laa bëgg. Waaw, bu nekk États-Unis fii soriwuma. Waaw, ma takk ko mun a sant yàlla daal, parce que entraînement yi métti na, sonn naa te soxla naa jabar. Waaw, nit ki nag foo toll rek, foofu si niveau bi nga toll rek, niveau bi nga mën a waxee quoi. Entraînement yi métti na, entraînement yi métti na, sonn naa te soxla naa jabar. Je répète encore une fois, cantaakun yi, entraînement yi métti na, sonn naa te soxla naa jabar. Je répète une dernière fois, cantaakun yi, man Mouhamed maay ñaan soxna. Entraînement yi métti na, sonn naa te soxla naa jabar. Vu que ne Maam Ndiaye bàyyi na ma bàyyi international te mënuma si dara. Léegi cantaakun yi, live bi damaa bëgg ngeen dagg ko, partager ko yéen seen groupe bu WhatsApp yi. Xale bu jigéen bu nekk États-Unis laa soxla, bu xees bu njool, bu dëkkee tout près fii nii, fii biir North Carolina, comme ni ngeen koy waxee yéen, North Carolina, Raleigh. Bu mu mënee am xale bu dëkk Raleigh ma jël, parce que maa ngi fii nii Fayetteville, soriwuma Raleigh, une heure de temps may mun di dem ak a ñëw, wala ñu ut kër ci diggante bi dëkk. Xale bu jigéen bu xees bu mel ni Maam Ndiaye ab cantaakun moom laa bëgg, bu nekk fii biir États-Unis, fii biir North Carolina. Ma takk ko tey, sëy ak moom tey, aw moom doom tey. Sonn naa, entraînement yi métti na te soxla naa jabar. Wasalaam.